Aleykum mesdames, messieurs, amis fidèles internet Sénégal 7 TV, bonjour, bonsoir, où que vous soyez, merci de rester fidèle au programme de notre chaîne TV. Am mbégte ni ñu ko defee tout le temps ci Round Up, waxtaane lu toll ci lu soxal tolluwaay réew bu Sénégal. Tey ji incha Allah ci àllarba ji ñu am mbégte ànd ceeg imam Khalifa Babacar Ndiaye nga xam ne tout le temps moo ñu ci gunge. Imam, maa ngi lay nuyu bu baax.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ñu ngi nuyu, ñu ngi lay delloo nuyoo bu baax a baax, di jël nuyoo bi di ko tegaat ci sa loxo, nga teg ko ci loxo borom kër gi. Ñu tasaare ko ba ñi nekk ci Sénégal 7 di ko suivre. Téléspectateurs yi ak auditeurs yi yëpp, ñi nekk fii ak ñi nekk bitim réew, rawatina diaspora bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax ni nañuy partager, di liker, di abonné, ngir li ñuy wax mën a nekk loo xamante ni lu yokkule ci ñoom ci wàllu xam ak lu yokkule ci wàllu kër gi, ci wàllu yokkute, ngir ñu mën a sóobuwaat ci beneen dimension bu wóoteeg bi ñu nekk.
Am na solo, jërëjëf. Noonu rek kon nu nga ko waxee, dem leen ngeen yokk abonné yi, bës cloche bi pour recevoir toutes les notifications nga xam ne da doon ump ci sunu ay informations, mais également ngeen visiter site web bi sénégal7.com. L'équipe rédactionnelle di ci def lu am solo. Tuuti moomay gunge ci réalisation bi, jaajëfal ko bu baax a baax ak ñëpp ñi nga xamante kon ñu ngi ci ginnaaw ci logistique bi ak mboolem ci liggéey bi, ku ci mel ne Thiaw. Noonu rek la ñuy daal di soobu ci waxtaan wi. Imam, mu mel ne actualité bi fës na lool, waaye laataa ñu ñëw ci li nga xamante ni daanaka moo mujjee ne coow coo bay di wàllum université, dañ koy dooree ak mbirum borom ñaari tur yi nga xamante ni imam, yaakaar naa ne yàgg nga ci wax ci lu nu mel, ci taxawaay bees ci war a am. Tey jii dem na ba am beneen tournure, dem na ba mbir mi gën a nekk ci nag toile bi, nga am ci ban gis-gis, yaay maam?
Waaw, man question bi may njëkk a posé, Ablaye, mooy lan mooy ñaari tur?
Ñaari tur, ngóor jigéen.
Loolu bëgg naa. Non, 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 du ngóor jigéen.
Ah, du ngóor jigéen.
Déedéet, kooku du ñaari tur. Loolu tuddul ñaari tur. Dañ ko waroon a tudde sax borom ñaari mbon mbon yi gën a bon ci àdduna.
Ndax tur bon?
Non, du tur, amul tur. Loolu du tur. Xawma ku génne kii boobu.
Ñu ne baat boobu rek la ñuy
Non, baat boobu xawma ku ko génne. Mais may na leen cadeau bu rëy, jox na leen cadeau bu rëy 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 rëy, mais waruñu leen woon a tudde borom ñaari tur yi. Waaw, borom ñaari tur yi duñ ñu yoruñu ñaari tur, yoruñu ñaari tur. Dañ leen a tudde, dàkkantal leen ne leen góor ñoo xamante ni dañoo xiirtal seen bopp ci lu bon, dañu bëgg lu bon, di def lu bon, di wax lu bon, di fréquenter ñu bon, di yàq nit ñi, jëme leen di détruire nit ñi, di détourner nit ñi, jëme leen ci loo xamante ni ci lu bon la. Kooku nag doo ko ne ñaari tur, parce que même buñ ne góor jigéen, góor, kon olof daf ko dagg, mooy góor goo xamante ni day def yëfu jigéen, dafa jël à la place de jigéen, remplacer ko ngóor gi mu doon. Gisoo ba léegi jigéen ji góorgóorlu, amaluñ ko tur. Duñ ko amal tur. Et tur wee dañ ko rafetal, waruñu ko woon rafetal ne ñaari borom ñaari tur yi. Déedéet, du borom ñaari tur, dañ ko loolu tagg leen la.
C'est que boo koy wax day mel ne da ngay xaw a sàng sutura.
Waaw, sutura, da nga leen a suturaal te Yàlla suturaalu leen. Yàlla lam leen wonoon ahlu sadum, lam leen wonoon, jàng nga ko wala boog dégg nga ko ci waaraate yi. Man mii di wax ak yow tey jii dégg naa ko. Mooy ni lii dafa yemul sax, mbugal mi ba mu ñëwee yemul ci ñoom. Mbugal mi ba mu ñëwee te Yàlla da leen a avertir pendant des années ne leen naka ngeen di mën a gisee ay jigéen, ngeen wëlbatiku yéen ci seen biir ngeen di jëflanteel. Xel mënu ko nangu. Xam nga tey dafa am, dañuy toog ba mu yàgg nga ni sa doom yow amoo rasu. Xam nga luy rasu?
Mooy li naan rusukaay.
Déedéet. Voilà, loolu il faut ñu jàngal ko nit ñi. Rasu tey boo rendee xar, nga dem ba fees ko ba egg ci buntu suuf gi, boo ko feesee ba tojot ko, buntu suuf bi am na benn mbàq boo xamante ni moo ci nekk. Mbàq boobu dafa pilier wu, dafa lemu.
Waaw, xam na xam.
Comprendre nga?
Comprendre naa.
Mbàq boobu bu dee xar la boo rey wala bëy wala nag.
Moo gën a naqaree setal.
Merci, moo gën a naqaree setal. Noonu mu amee ci nag, amee ko ci xar, amee ko ci bëy, noonu la amee ci nit. Loolu mooy rasu. Loolu nga xamante ni boo koy raxas tabaski.
Wala nga am ngénte wala Wala par hasard ni nga rey xar.
At kay. Ab diir ay wax.
Mais da nga ca toog di lemmar ci di raxas, lemmar ci raxas, lemmar ci raxas, lemmar ci raxas. Am na ñoo xamante ni sax dañ koy taxañ ak yooyu yëpp.
Yëpp sànni benn yoon.
daal di Dem buub sànni, parce que dañuy ragal lekkaale loo xamante ni ay jonkan.
Gas benn paax rek sawti ko ca benn yoon.
Dañuy ragal lekkaale jonkan. Loolu mooy rasu. Léegi imagineel tey li ñu war a yee nit ñi mooy lii. Imagineel tey góor gi Yàlla bind mu am rasu googu mooy toogukaayam pour mu génn ay déchets. Toog loolu dafa am lu pilier wu. Moo tax ñu naan la booy dem toilette, yow ku góor gi, boo demee toilette ba pare, booy raxas sa gannaaw, na ngay mel ne kuy onkuwaale pour génne dara. Xam nga loolu pour lan la? Pour permettre pilier yooyu, lemu-lemu yooyu Mu libéré wu, la nëbbatu ci biir di ay sobe, Nga mën ko raxasaale mu wàcc.
mën a libéré wu. mën a disparaître.
Est-ce que xam nga, Abdoulaye, dañuy tere sax même chaise anglaise, chaise turquoise, xaw ma nu ñu ko tuddee, dañuy tere yow góor, dañuy interdire ngay laabu nga yore li ñuy raxasu, nu mu tuddati?
Mooy sas.
Sas bi ñuy raxasoo. Dañuy tere ngay laabu jël sa loxo càmmoñ bi jaare la ko sa kanam, comme ni nga jonkane nii. Loxo bi, caméra bi bu ma mënee jël tuuti, nga yëkkati ma tuuti. Lii nii ci sa bopp, xoola loxo bi ngay laaboo, nga yore kii bi nii wala setala bi. Booy sotti, loxo bi warta jaar sa xarante tànk yi nii.
Lu tax loolu?
Parce que bu ci jaaree léegi, li génn ci sa suuf, boo moytuwul, bu laalee sa loxo, booy raxas di rëdd, am na benn genre testicule, xaw ma testicule lañ ko tudde, xaw ma am na.
Nga def biologie.
Non, ñun amul luñ ñu bàyyil, Ablaye, ñun amul luñ ñu bàyyil.
Mais comme médecin dafa mel ne médecin laa jàkkaarloo.
Boo xoolee Boo xoolee jigéen, ñu baal ma ci wax ji, dafa am lu ñuy tudde coprang. Léegi góor am na ko.
Ah, góor am na ko.
Góor am na ko. Loola nag, góor bi mu amee day denc sobe. Boo jaaralee sa loxo nii di raxasu, léegi day capter toilette yi, te bu ko capter mooy waral yow boo toogee ak sa tubéy, boo yendoo sa silib, booy jege nit, xet ga di ko bëgg a rey. Looloo waral soo gisee yenn góor yi di la jege, xet di la xaw a sax.
Di la rey.
Loolu foofu la jógee ak seen karaw poqotaan yi. Da nga ko war di wat.
Wat ba mu set, waaw.
Parce que day denc ñaq ak sa teppoxo.
Léegi sax jigéen ñi dañoo wut ay citron sax di ko ci def yooyu.
Teppoxo, xam nga teppoxo?
Teppoxo.
Waaw. Xamoo teppoxo? Teppoxo mooy fii sa tànk yi ak li ko séparé ak sa awra yi. Loolu mooy teppoxo. Foofu moo gën a gaaw a tilim.
Moom la wax naan xàppi xàpp.
Xàpp, déedéet, xàpp yii la.
Ah, xàpp, waaw.
Xàpp yii la, ci toogukaay la nekk. Mais teppoxo moo nekk si diggante fii. Léeg-léeg ñenn ñi bu ñu amee awra yuy xasan, da ngay gis ñuy def nii di xasan. Xasanuñu awra yi, mais teppoxo yi la ñuy xasan, parce que foofu dafa gaaw a jël jàngoro.
Jàngoro.
Dafa gaaw a jël microbe. Yooyu yëpp dañ la ko daan tegal di la ko jàngal. Mais léegi ñu dellu si ci affaire góor jigéen. Léegi nga dem tey foofu toilette yi nekk, foofu toilette yi nekk, te amul ku ci mucc nag moo xal la ko. Looloo tax jàngoro yu bon di leen dal. Mais tey jii mu ngi mel na tey nga dem gis am xar, am xar, waxuma xar mu jigéen de, xar mu góor. Yow au lieu nga dem nga koy tëbu, yow ku góor ki, jàppal ni boo jëlee sa awra dugal ko ci kanamu gannaawu góor, boo poussé dana yóbbaale ay puub. Ñu baal ma ci wax ji, dana yóbbaale ay puub. Booy dellu si dana yóbbaale ay puub.
Subhanallah.
Mais mënoo ta rëcc. Amul nga jël yooyu, gis naa yooyu ñuy publicité suñ leen jàppee.
Stupéfiant yeeg.
Gis naa yooyu ñuy yooyu ñu rotax yu rotax yooyu yëpp.
yooyu ñu yor Lubrifiant yeeg yooyu.
Gis nga lum ci mënti doon, da nga moo tax maa ngi gisoon benn rappeur 10 000 problèmes naan puuskatu toilette. Moom comprendre na. Mooy ni ñoom ay puuskatu toilette lañ.
Subhanallah.
Sa awra bu demee day yóbbaale toilette.
Tuuti moo aay de, génne na la ko, mooy le butéel bi, lubrifiant yi.
Voilà, mu ngi noonu. Sa awra bu demee day yóbbu toilette, buy génn day xëccaal. Mu ngi nii yoro tax yi ñu ci def du la sauver, parce que mënoo fexe ba jote góor ci gannaaw te yóbbuwul ay toilette, parce que rasu ga dafa denc toilette. Léegi boo demee ba raxasu ba set, rasu gi ci boppam day dellu de, waaye du tere la mu lemu noonu, diggante xar-xar ya mu lemu am na toilette yu ca nekk. Léegi imaginer yow salte googu, salte googu ak xeetu mbonte googu Ak xeetu mbonte googu, lan moo ko gën a yées, lan moo ko gën a garaaw?
mbonteef gënu gënu koo garaaw. Auzu billahi mina seytaan.
Dañuy wax naan ay giwiñ sax, giwiñ xaw ma jigéen ak jigéen yuy sëy. Mais ñoo tane góor jigéen yi.
Foofu waaw.
Ñoo tane góor ji parce que bu dee jigéen bu dee jigéen ak jigéen juy sëy.
Donte benn baaxu ci waaye
Jàpp naa ni am na léegi lu tubaab yi génn muy ay mécanique yoo xamante ni, ay appareils yoo xamante ni ñoom ku jigéen ki da koy takk mel ni góor. Dañ koy takk mel ni góor. Léegi ñoom dañuy bañ jaxasoo góor, ñàkku góor da leen di sonal. Léegi ñu préféré ñoom jigéen ak jigéen ñu koy defante. Mais jigéen ak jigéen ja koy defante, seen ñaari kanam yi, seen ñaari awra yi, mais mënuñu duggante. Léegi kon bu ci ku jigéen ki amee plaisir, plaisir u flirter la, wala mu am ci plaisir, plaisir bi mooy ni dana wut ko benn boroomu jigéenam joo xamante ni day wut ceinture yooyu nga xamante ni day ànd ak awra góor yu artificiel ñuy jotee. Mais ñooñu am nañu sax lu ñuy xalaat. Mais góor gi nga xamante ni amul lu muy def lu dul, mais man loolu ba léegi man damay toog ba mu yàgg dama naan ñii daal la waroon daal te ñu war leen koo def mooy sotti leen essence.
Taal leen.
Taal leen ñu pare.
Loolu mooy àtte bi de.
Mais amul àtte bi kay moom bu ñu la ko waxee doo àtte bi dañ koo mën a appliquer fii parce que appliquer wuñ l'islam. Mais ñun am na noo xamante ni bu ñu ko defoon, bu ñu bàyyi woon population bi, léegi affaire ngóor jigéen jeex fi.
Léegi.
Parce que ku ñu fi sàcc sa alal, sàcc bala sàcc du rëcc. Waaw, lu tax léegi ki nga xamante ni waxuma sàcc sa alal, mais dafay détruire nation bi, dafay détruire sa askan, lu tax ñu bëgg ko bàyyi noonu muy dem?
Léegi nag si loolu, imam, est-ce que du ñun tamit li nga wax noonu, suñu dirigeants yi amuñ ci responsabilité yi? Que Macky Sall jaar na fi, dalal na fi kilifa gu mag. La mu wax mooy Non, damay ñëw, damay def rappel historique.
Bul tudd Macky Sall. Non, bul tudd, non, kooku doo xam nga tey jii man dama cee wax ci plateau yi fii, def ci ay samedi, def ci ay dimanche. Nañ ko Macky, nañ ko conjuguer au passé.
Au passé.
Nañu wax ci fii. Ndey mbil yi.
Waaw, non, dama doon ñëw, dama bëgg wax ne moom ñëw na fi wax ne ñoom ils sont protégés. Ñii ñëwaat barki démb yàggul, Ousmane Sonko wax na ci ne fii c'est toléré. Est-ce que tamit du ñooñu ñoo gën a may fit gars yi?
Moo boobu mooy première trahison bi nga xamante ni trahir nañ ñu ko ñun.
Mooy tolérance boobu.
Mooy loolu, bu fekkee ni lii moo génn ci gémmiñam.
Ah, moo génn kay, moo si gémmiñam.
Mooy ni premier mot bi ñu njëkk a trahir. Maa ngi fàttaliku bu ñu ko jàppee mer, bu ñu ko jàppee xuloo, ku ko jàppee xuloo naa fekk nga. Maa ngi fàttaliku ba ñu wootee ci place de l'Obélisque, benn chef de parti ñëw fa, wala boog nga xam ni su ma juumul directeur AIBD moo fi ñëw.
AIBD, Cheikh kii.
Cheikh Bamba Dièye. À part moom, su ma juumul, mennum Ousmane lañ fa gis mu teew. Kon d'accord na ci liñ doon woote. Mais ba ñu waxee ba eggal ne dañ koy xeex, ah, ñu wax modalité ak façon bi ñu ko bëggee, Oustaz Alioune Sall moo jóg ni mbir mi daal jeex na, leer na léegi. Léegi comme que ñun woote nañ pour xeex loolu, am na ñu fi toog di woote pour jël réew mi, ñun ñii di ko xeex mënuñoo jël réew mi. Ñi nga xamante ni nañu seet ci ñi fi ñëw, ñi nga xamante ni pare nañ pour jël réew mi, ñooña bu ñu d'accordee ak ñun ci lii ñuy woote, ñu jox leen réew mi. Tant kii ba mbooloo mi yëpp riir. Commencé Sonko, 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 mu reetaan, qui ne dit rien consent.
Consent.
Donc jóge ca mu koy campagne di wane ni Macky Sall lii mën na ko régler immédiatement. Xam nga lu arab wax? Alal xurri maa qaala. Bu fekkee ni gor nga, na nga sàmm sa kàddu.
Si Abdoulaye Mbacke sax doon na ko wax.
Bu fekkee ni gor nga, bu ma kenn nag ni moom la engagé woon ba mu koy wax. Ah kañ engagé na lépp loo xamante ni jëm na ci état, parce que ñun joxuñu ko moom dong, dañu taxañ état jox ko ko. Te bu mu ko bëgg jël buux ko kenn, parce que Yàlla dogal na, Yàlla dafa wone signal yu doy waar. Mooy ni dem nañ présidentiel, ah, mu joxoñ nit. Ñu am fa 40 lan pour cent, 54%.
54%.
Merci. Ñu ne ah, peut-être boog mënagul a am nu muy.
Parce que amul am majorité assemblée.
Waaw, amul majorité assemblée. Nañ xaar ba mu am majorité. Ñu dem, mu dem moom ci anam boo xamante ni bi ñu waxtaanee ak moom ba dëppoo ci, mooy anamu demal bul ànd ak benn parti.
Waaw, Pastef kese moo dem.
Pastef kese kese mooy dem. Kuy ñëw da ngay ñëw ci turu Pastef.
Parce que li ñu doon.
Yàlla dogal mu dem. Yàlla won ko ne ko kat am na loo signé woon, am na loo waxoon sa gannaaw ci sa kàddu, te gor bu xasee wax moomatul boppam.
Moomatul boppam.
Mooy ni respecté lii nga wax, li nga bëgg danaa la ko defal. Léegi Yàlla defal ko mu dem Am suma juumul luy lu sut ci la ñu amoon.
130.
Ba ñu doon def présidentielle.
130.
Nga am sur 160.
165 am 130.
Sur 165 nga am ci 130 députés. Nga manqué 25 députés. Yàlla deselatu la dara. Léegi lan lañ bëgg?
Majorité absolue la am.
Non, lan lañ bëgg léegi? Lan lañ nar a teg ci ko loxo askan wi? Fii nag dama lay waxal tuuti. Fii la ñu jaare woon ba waddal fi ñi fi nekkoon. Nañu def très attention, très attention ci mbirum góor jigéen yi. Waxuma mbirum ay xale yi ñu rey ak yooyu, ñooñu mënatuñoo dellu si. Dañ leen di ñaanal Yàlla, Yàlla xare leen aljana, te du ñu bàyyi muy sedd ci loolu. Beneen bi ci des, waxuma problème ñu ñu tëjoon kaso, mais mbiru góor jigéen yii dañ ciy wax far force, waxuñu ci far force, danañ jàkkaarloog askan wi par force.
Kon histoire jox na raison sàmm ànd sàmm jikko yi.
Ah oui, ah oui.
Parce que ñu bëri jàpp ne agenda caché moo ci nekk, xëy na am na dañoo bëggoon a contre nguuru Macky Sall wala nangam, wala dégg nañ ko ci.
Am na loo xamante ni man dama c'est pitié laa bëgg a wax wala li am na ci ñu ma gis ay député yéegi yoo xamante ni ba ñuy kaas affaire bi dañu nekk di xataraayu ne dem di wër di campagne, di wër di takk rajo, di wër ci yenn village yi naan na ngeen na leen wér te wóor ni ku fi woteel Macky Sall safara nga jëm.
Woteel nga
Parce que woteel nga góor jigéen.
Boobu dégg nañ ko waaye.
Ah, mobiliser ci nit ñi ba nit ñooñu tabarkàlla ahsanul xaalixiin daal di pare ci mbirum Macky Sall, dem wutali Ousmane Sonko, dem wutali Ousmane Sonko sax laa mën a wax. Mais tey ñu ñëw di ñu lay ci affaire góor jigéen, loolu fu muy dugg? Boobu ba léegi ñu koy traîner, boobu ba léegi ñu koy traîner. Majorité, ñu jox la majorité, xaaral ñu installé, ñu xaar nga installé. Waa lu ci des?
Appliqué.
Mais pourquoi pas? Lu tere ñu appliquer ko? Wala boog démb dañ ñu doon wax waxi kuy campagne rek lañ doon xeex depuis 1960 ba léegi. Nañ ñu ko wax, nañ ñu leeralal.
Am na solo, imam.
Lii nag moom, seeni responsabilité mu ngi ci biir, seeni responsabilité du ci dañ ba ca seen kanamu borom. Man day bokk na ci li tax ma bàyyi sama lépp campagne, ma bàyyi sama lépp dem wuti ay ni ñu koy tuddee li ñu doon def.
Parrainage.
Parrainage. Wallahi, point bi ci njëkk mooy xeex lii nga xamante ni ak mbon la goo xamante ni mu ngi law di dem te mën na dugg ci suñu njaboot te ñaan ñu ko Yàlla. Waaw, léegi nag lii la ñuy fay ñun, lii la ñuy fay. Est-ce que lii lañ leen lebal?
Am na solo, mais imam, est-ce que tamit amut solo ci buñ jógee ci état bi?
Baax na, ñu Ñu dem.
Imam, tey moom vous parlez avec le cœur meurtri.
Non, nañ dem. Gis nga lii, danañ ko régler par A ou B.
Par B.
Wala ñu taxaw ni nit ñi ay la yéwén bañ doon campagne dañ doon kàcc.
Dañ doon wax rek waxu politique la.
Bul ne wax wax ak fen bokkul. Nañ ñi nit ñi bañ doon campagne dañ doon fen, la ñu fenoon mënatuñ koo def, mu jeex.
Mu jeex, imam.
Kenn du leen ci far.
Waaw, c'est
Bu dee suñu kilifa diine wax nañ ci ba tas. Serigne Mbaye si bu yàggu rek la ci toog.
Déjà jaxase parce que Nee nañ yéen da ngeen a dem ci ay kilifa ñu signé leen xaw ma lan lu ne dégg ngeen ko.
wax ci ba rangoñam di tuur. Waaye ñun ma ni la sàmm ànd sàmm jikko yi amul lu ñu deful. Ablaye, amul lu ñu deful, amul fu ñu jaarul ba am espoir ne ah ay la yéwén lii kat danañ ko criminaliser.
Léegi li jaaxal
ñuy ñëw naa ñu ay. Dama dañuy bañ ngeen gis góor guy xawal la cax la cax ngeen jaawale ko góor jigéen rey ko. Loolu fu mu am? Yow ngay toog ngay gis ni diw diw ak diw ci la ñu bokk, diw ak diw def nañ ko, ah wala mais léegi lu tax xale yi jël challenge boobu nay góore?
Nay góore, waaw, démb ba tey moom la ñu yendoo de.
Kuñ ko wax nga góore, kuñ ko wax nga amul nooy def ba doo góore. Seen pouvoir yii ñu toog nag
Élément dissuasif la sax, daf lay xaw a ragal loo.
Seen pouvoir yii ñu toog, bu leen ko jaralee ay ci ñu dem.
Léegi nag ci foofu laa bëgg a wax mooy tey jii lan moo tax tey jii en fait mel ni ñemewuñ ko? Est-ce que lobby yi ñuy wax tamit nekkul lu exister, lobby yi?
Waaye lan mooy lobby? C'est quoi lobby? Lobby yow ñun ñun Baal ma eggale.
Borom doole yi ñooy borom góor jigéen ñi.
Lobby yi dama bëgg Ablaye wax neex na torop, waaye balaa muy gën a neex nopp yi koy déglu nitee.
nopp Wér.
Ñun ñii fi nekk nii, ñun ñii fi nekk nii, dama ciy boole sama bopp, ñun lobby yi rek lañ doon xeex. Ablaye, dañoo mos a wàcc xeex lobby, xeex lobby yi mosuñu ci wàcc. Xeex lobby moo tax ñu nekk ci quatrième sous-sol. Xeex lobby moo tax ñu nekk Fexe ba génne fi ñi nga xamante ne ay militaire lañu woon, wala boog ay gendarme wala ay policier française. Xeex lobby moo tax ñun ñu dem voter leen ngir ñu mën a am suñu lépp, ñu mën a am suñu sécurité bopp, ñun ñu mën a am suñu autonomie bopp. Mais bu dee ne dañuy xeex la.
Imam.
Oui.
Photo bi lu doy waar la.
Ñaaw na trop.
Lii sama pap nan photo bi frappé na ma lool, waaye tamit photo bi frappé na ma lool.
Gis nga lii bu mu la frappé. Dinaa la ci dolli nag.
Lu tax?
Gis nga fa mu taxaw ne fa la ëppee.
Imaam, ëpp naa wax.
Maa la wax li.
Ay, ñun fu ñu jëm, imaam, fii.
Fa mu taxaw nee ngay gis ne, fa mu taxaw nee ngay gis ne.
Wetu kaaba gi may seen kaaba.
Mani la fa mu taxaw ne foofu la am ñu ay yow li ma la wax xam naa ko bu baax a baax.
Imaam, maa ngi bëgg a tiit de.
Mani la li ma la wax xam naa ko bu baax. Moo tax gis nga kenn du mag ñi.
xam naa ne xam nga parce Parce que xam nañ ne yoon bo miin nga.
2010 ba fii may wax ak yow dañu ma du fa dem. Kenn du mag ñi. Boo fa demee am na ñoo xamante ni diggante tarfatal ay ni ñu lay làmbatu ci seen biir hôtel yi.
Ci dëkk boobu noonu.
Ci seen biir hôtel yi laa lay wax, te hôtel yaa ngi wër Kaaba.
Ñooñu ñu fay ñëw la ñuy doon, imaam, du doon ñu fa dëkk xanaa.
Mais amul benn waay boo xamante non bu ma tax a wax yeneen waay.
Ah, il faut nga wax nag, imaam, parce que yow.
Man lii foofu la ëppee. Lii gis naa ñu koy sàll, ñu koy génne ci kii yeeg yooyu naan est-ce que war na def lii, war na def laa. Bu ko neexee dem màkk, am na fa de, du fa jeex de.
Léegi lu ci diine wax?
Non, am na fa, du fa jeex de.
Lu ci diine wax?
Lu ciy diine wax, da nga koo mën a rey, doo ko rey parce que atte woo ci diine te ñamu dem ci seenum réew. Ñoom ci seen bopp. Lii ñoom taloore nañ ko, muñ nañ ko, ña ngi koy def ci seen biir. Ma waxal la ko tuuti nag, bu ñu jàpp ne kaaba gu ñuul gee, ah, ku ko wër rek sell nga, set nga. Am na ñoo xamante ni am na ñoo xamante ni
Kon su ma la déggee mooy ñu bëree ngi dem màkk, mais tourisme voyage rek lañ def.
Moom Waaye la hawla wala quwwata, ma ni la li ma la wax kay leer na, man xam naa màkk yow tamit nag.
Ah, xam naa ne miin nga ko kay.
Lam sal gaag yenn yi fa la ëppee, du fa jeex. Waaye waxuñu loolu, ñun waxuñu ci problème.
Mais il faut tamit lii ñu koy wax, imam, parce que lii tamit ñu bëri da su société bi lu bëri da leen a jaaxal.
Waaye ma ni la.
Te yéen comme yéen a miin ngeen mbir yi.
Man régime bii fi jóge, régime bii fi jóge, am na ñoo xamante ni bu koor mosaane jublu si nii des une semaine.
Waaw. Dañuy umra ji.
Xoolal, Màkka la ñuy woore ba seen koor jeex, te ay góor jigéen lañ. Waaw, ay góor jigéen lañ. Am na fi ñoo xamante ni ay autorité lañ, da leen di jaral ñuy daggale ay góor jigéen États-Unis paas, ñuy ñëw di umra si wala ñuy aj si, ñuy bokk ak ñoom hôtel, di bokk ak ñoom restaurant xawma, di bokk ak ñoom salle yi ñuy toog di waxtaan. Xanaa looloo gën a garaaw.
Jommi na.
Am na de, am na de. Man da xoolal, waxuma la luñ may nettali wala lu may dégg, dama cee teg sama bët.
Waaw.
Jóge fii dem umra ji, taseeg ñoom ci Hilton. Boo demee Medinatul Munawar, am na benn hôtel boo xamante ni Hilton la tudd. Hôtel boobu moo gën a riche foofu sax. Ñoom ñëpp foofu la ñuy fréquenter.
Waaye léegi loolu kilifa yi ñu màkk ñu mënuñ cee jël ay matuwaay.
Kilifay màkk yi nga xamante ni barki dem lañu exige ñuy jaay sàngara màkk.
Ginnaaw bañ exiger, bañ nangoo ñuy def soirée rek.
Dama Jidda.
Benn saw.
Léegi ñu teg yoot nañ ba ñu
Parce que benn Salma Al Saoud fi nekk nii moom mu ngi def lu ko neex.
Man bu ñu duggee ci màkk rek mu ëpp. Xam nga dem nañ ba naan sàngara si ñuy jaay amul alcool, ñu koy génne di xel ci kaas nii di naan amul alcool, mën nañ ko naan, xaraamul. Léegi jigéen ñi exiger nañ leen ñuy naan sàngara.
Ci Màkka.
Sa maalo Màkkatal Mukarram Ak Màkkatal Mukarram.
Arabie Saoudite.
Jóge Jidda.
Le lieu symbolique de l'islam. Léegi Léegi loolu ban image lay am par rapport ak ñiy xeex diine?
Jidda. Jidda, Jidda.
Foofu c'est important, imam, parce que ñiy xeex diine aussi bu ñu gisee image yooyu tamit mën na.
Mais Ablaye- Mais Ablaye, loolu yow journaliste nga, gëstukat nga. Ça fait même pas un an, 2 ans la ñu inauguré bu fi ñuy jaayee sàngara fële ci Jidda. Jidda te Jidda génnul màkk, Jidda génnul màkk. Loolu moom du wax, nañ ko teg fële, nañu wax suñu ndeyu mbili gii li xew fii.
Ci réew mi.
Waaw, ci réew mi. Mais ay màkk dem nañ fa ak yooyu, looloo fa gën a bëri, Ablaye. Loolu du fa jeex. Mën naa la tuddal des Sénégalais yoo xamante ni am nañ seen tur, ñu leen ñu xam ni ñii la, ñu nga fa suba ngoon. Mais da nga koy gis sax ci télé, ñu dem def seen ni ñu koy tuddee ti armal, def li ñuy def ba pare, daal di commencer génn di def seen snap, di sayite Sénégalais yi nekk fii. Waaye man li ma mënta concevoir, Ablaye, te duma ko nangu ba àdduna di tukki, mooy ni ñii fi nekk nii seen layam layam mi ngi ci mbir mii.
Layam layam.
Waaw, baatu dàmbooj bi layam
Seen layam layam gi ci mbir mi ak di wër di tergiverser naan, c'est-à-dire nangam nangam, ba nga xamee loolu waroo ci woon a sànni benn mot wala nga ciy dox lenn. Lii mooy dëgg. Nañu wax ci mbiru góor jigéen yii. Bëggu ñuy dem ba muy ëppi loxo, te mu ngi commencé ëppi loxo. Am nañ ci responsabilité nag. Te wallahi maa ngi naan la, maa ngi lay waatal ne la bu doon ni 40 le pour cent wala 50% ñi voté woon mbirum góor jigéen yi ñu naroon ne taxaw ne danañ ko criminaliser. Looloo
Pourtant ñu ngi jëm ci ay local de 2027 bi.
Waaw, Yàlla baax na, nañ xippi xool rek.
Waaw.
Nañ xippi xool, nañ xippi suñuy bët xool. Lu leen neex nañu def.
Ñu yónni yàgg, yàgg bawul dara.
Yàgg bawul dara. Mais affaire góor jigéen yi, man moom position bii laa ci amee moom. Awma ci lu may maslaha. Parce que jàppoon ni bu ñu ñëwee loola dana fi dandu, wala bu fi jeexul tàkk tamit dana wàññiku. Man loolu laa gëmoon. Mais léegi ñooy favoriser lool. Mais da ngay xool ay góor yu ne léng dem dagg am mbedd, ah, di fa def ay sabar yu kenn xamul, yore comportement yoo xamante ni mu wóor na li ñay wàlliyante sabar gi yépp dagguñu paas, defuñu dara. Waaye bu ñu gisee kooku di xëy di yore ay portable ñaata, iPhone 17, ay iPhone 16, di yore ay yére yoo xamante ni boo ci laal mu gën la cher moromam.
1 million 500,
Léegi sax dem nañ ba génn façon yére yoo xamante ni man ñi koy sol dama leen di xaw a daw. Mooy bas large yooyu ñuy commencé Ma ngoog.
Ngadd yére yu rëy. Foofu laa bëggoon duggee yow sax benn séquence ñu doog a dem ci université beeg coow li. Mooy que est-ce que comportement yi tamit foofu waruñu fee wax, bu ñu wax jógee ci état ak nangam, ci askan bi, ci société bi, léegi nga gis koo xamante ni ni muy waxee, donte sax taxul ñu dugg yóbbu ko foofu, mais tamit mandarga dafa am solo ci ni muy solo, ci ni muy doxee, ci ni muy jëfe yooyu tamit parfois.
Gis nga, am na ñoo xamante ni am na ñoo xamante ni judduwaale la.
Rocci ay tuñ ak
Ma ni am na ñoo xamante ni wax ji judduwaale la, mënoo koo bañ. Loolu mënoo leen ci condamné. Waaye am na ñoo xamante ni dañ ko def judduwaale ci wax ji ba pare, léegi nag ñëw yokk ci leneen.
Amplifier ko, ok.
Amplifier ko ci ay lamsal ak di regeju. Ana góor ak wax di tàpp sa pooj naan xawma nangam xawma nu mu koy mënuma ko sax toppandoo. Ana góor ak di wax di tàpp sa pooj.
Ak di macci tuñ ak Macci tuñ ak.
Ak di wengal. Ah, waxuma macc tuñ yeeg yooyu sax, nañu macc ba logi tuñ, mais di regeju, di aj say bët ak di def sa gémmiñ gi façon boo xamante ni di comme li Saneex di wax, booy wax di wengal sa gémmiñ gi nii. Ah, yooyu du yëfu góor. Yooyu du yëfu góor, du yëfu góor.
Nay góore daal.
Ak dem def yoo xam ñaw yoo xamante ni boo ko solee, ñaw yi boo ko xoolee amul noo koy séparer ak ñawu jigéen.
Daanaka nu
Léegi daanaka léegi tisi jigéen amatul.
Te pourtant jigéen Góor ñi, jigéen ñi sax dañ leen doon tooñ naan yére góor rek la ñu sol, waaye jigéen ñi daanaka góor ñi jël nañ seen i yére.
tisi góor amatul. Ah oui, léegi nag ñoom nag xamul fu ñuy jëm. Wuti jiin rek di dangal comme ni góor ñi waroon a def. Ji góor ñi waroon a sol jiin yi, léegi di takk ceinture, góor ñi defatuñ ko, ña ngay sol yoo xamante ni seen lépp dafa yëmbax. Mais jigéen ñi bàyyi leen ko, fekk si leen ci la ñu doon def.
Am na solo, ñu dem université, xam naa ne mbir
Waaye daal nañu lijjanti lii. Lii moom jot na pour ñu lijjanti ko.
Mais am na aussi ay oustaz wala bokk ñoo xamante ni ràññee woon nañ leen ci xëy na kuréel gi. Am na ñu leen di tooñ, ñi ngi ci nguur gi, jege nañ bu baax nguur gi, mais dañu jàpp ne xëy na xaw nañoo des ci doxin gi, ci ñu jëmmal waaye ak yu ni mel.
Ma ni ñooñu mënuñu ci dara. Bu ñu waxee seen jaan wàcc na. Bu ñu waxul complice lañ. Man loolaa leen di jàppe. Parce que démb dañoo waxoon ba xeex fi Macky Sall ci affaire góor jigéen. Kon il n'en est même pas question ñii ñëw. Parce que ñoom ñoo toog ci nguur gi ñuy layam layam yi di expliquer. Explication amu fii. Man day position ba ma ci yoroon démb moom laa ci yor ba léegi. Position ba ma ci yoroon démb. Xoolal bu ma poste wala bu ma poste naree tax a changé ci loo xamante ni Yàlla daf ko tere. Yàlla na ma Yàlla xañ poste boobu.
Oustaz, yaa mag poste nag.
Yàlla na ma Yàlla xañ poste boobu. Non, dama la bëgg a wax ñi ngay wax ni ñu ngi ci biir te léegi défendre tuñ ko.
Comprendre na.
Défendre tuñ ko parce que la ñuy log la ñuy sàmm.
Te borom gémmiñ gu log moom wax ba du leer.
Waaw, fu muy leer?
Bopp lay def.
Mënu nekk.
Am na solo. En tout cas war nañu soppi, defaraat sunu loi yi mu méngoog ñun, ni ko sunu benn kilifa doon wax, parce que loi yi tugal yi ci la ñuy àttee te méngoowut ak sunuy loi. Parce que Tugal amoo droit takk fa ñaari jabar, seen loi moo koy bañ.
Ñaaw na trop.
Am nañ droit di fa def mariage, di dem ca di célébrer góor ak góor, di ko feeto. Ñun nag fii ñu bëgg ñun nag di tënku ci loi tugal.
Moom daal déedéet.
Il faut
Du luwaay tugal de. Gis nga, du luwaay tugal. Yàgg na de. Góor jigéen yàgg na laa wax ci Sénégal. Waaye sañ-sañ bii ñu am laa wax. Xam nga lu leen ko may? C'est parce que dara da leen ci dul fekk. Mais man, est-ce que xam nga ni man damaa juddu fekk fi góor jigéen Kaolack?
Lu am solo nga wax, Oustaz. Xamul tax ci jamono yi sëñ Abdou Lahad sax Touba sàcc sax doo ko dégg. Maanaam dañu indi loi yi rek xëy na gën a mel ne may nit ñi fit.
Gis nga géegi Géegi new ga ma dëkk.
Sàcc daawoo ko dégg Touba?
Fa ma dëkk ci ngin gi neew. Daawoo dox, mënoo dox cinq pas te duggoo ci kër góor jigéen. Fa ma dëkk géegi new, pour bañ a citer ay tur.
Ay tur, waaw.
Parce que génn nañ àdduna. Mais ñu ñi nekkoon fii, ñoom ñoo doon jóg di ñëw ba foofa, di fa maye ay tànn biir, di fa maye ay sabar, di ko ànd ak ñooñu. Bu ñu jógee Dakar jaar Thiès ba weekend bi, bu ñu paree Thiès ci weekend bi noppalu, beneen weekend ñëw ñu jàll si Kaolack. Bu ñu jógee Kaolack daanu si ngin gi new. Pour waxal la ne la mbirum góor jigéen moom du tey, waaye booba am na noo xamante ni sañuñu koo mel, sañuñu koo feeñal. Mais xoolal li xew léegi, yabaate gu ëpp gi mooy lan, mon père? Yabaate gi dafa jéggi dayu.
Am na solo.
Te dañ ko war a xoolaat, dañ ko war a xoolaat.
Ñu dem ci université bi, joxe benn xabaar rek: transmission du VIH ak protection de la santé des populations. Ñii di ministère de la santé tuuti ñooñu ko ñoo ko yónnee, mooy ginnaaw ay questions yoo xamante ni suscité na l'actualité jëm ci transmission du VIH sida. Ministère de la santé et de l'hygiène publique mi ngi nag apporter ay précisions suivantes. Le sida est une maladie infectieuse causée par le virus de l'immunodéficience humaine, VIH. Donc la transmission du VIH s'effectue essentiellement par trois voies: la voie sexuelle, la voie sanguine et la transmission de la mère à l'enfant. Donc ñoom ñu ngi ñëw di leeral kon ci li nga xam te moom moo di coow li am ci wàllum jàngoro ji, parce que nag ñu bëri commencé nañ tiit ba ci même ñi nga xam ne dañ leen yóbbu sax ci kaso yooyu noonu. Daanaka ñu bëri ñu ngi jàpp yenn disposition la ñu war mën a jël au niveau de l'administration pénitentiaire pour que contamination yi du am, parce que nee nañu huit ci seen biir am nañ li nga xam te moo di jàngoro ji. D'ailleurs, nee un traitement efficace et gratuit est disponible dans l'ensemble des hôpitaux et centres de santé des 14 régions du pays. Les personnes bénéficient d'un traitement efficace peuvent atteindre une charge virale indétectable. Dans ce cas, elles ne transmettent plus le virus ni à leur partenaire ni à leur enfant pour les femmes enceintes. Voilà, di ay matuwaay yoo xam ne danañ ko jël. En tout cas, ministère de la santé daal ñi ngi joxe ay numéro vert pour nag vraiment lu jëm ci jàngoro jooje: 800 00 30 30 wala 800 00 50 50. Mi ngi noonu di engagement boo xamante jël nañ ko ci toutes les structures sanitaires yi nga xamante ñu ngi ci réew bu Sénégal pour ñu mën a fournir des soins de qualité dans le respect de la dignité humaine, de la confidentialité, de l'éthique et des règles déontologiques. Mi ngi noonu kon di ministère bi nga xam ne moom lañ dénk wàllum wér-gu-yaram. Imam, ñu dem ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar ak la fa xew, étudiants yi doon xeex ak ñi nga xam ne ñoo di nguur gi, autant pour moi takk der yi ci nguur gi, ñi sàkk ñu jox leen seen i bourse, seen rappel ak yu ni mel. Étudiant bi mi ngi noonu ci écran bi, ñu ngi koy jaalee mbokkam di Abdoulaye Ba, nekkoon faculté de médecine ak déontologie pharmacie, doon suivre wàllum xeetu ko faju bëñ, wàllu médecine dentaire. Mu nekk kon ku dëddu àdduna ginnaaw bi nga xamante ni faatu na ci manifestation yi amoon ci université. Mbir yi naa ko gisee?
Ñaawlu ko. Te duñ ko rafetlu. Man nag dafa am loo xamante ni moom, wax dëgg Yàlla, duma ci nangoo bokk. Xam nga mooy lan? Far ci nguur. Far ci nguur du tax ma faral nguur lu jaaduwul. Abdallah, lii xew université démb ak bërki démb, wala boog semaine bi, du lu bees.
Yàgg na fi.
Yàgg na fee am. Xam nga lu taxoon ñuy xeex? Gis nga taxawaayu ngóor jigéen yi ngay wax, même chose laa koy àttee problème mu université.
Université bi.
Xam nga lu taxoon ñuy xeex? Pour loolu dañ fi.
Plus jamais ça.
Nii la ko Ousmane Sonko waxe woon, nii nga ko waxe, nii la ko waxe woon.
Plus jamais ça.
Naan mënuñu d'accord ci ñuy jël ay policiers wala militaire di ko dugal ci biir université.
Foncier.
Étudiants yi ay nit lañ.
Discours boobu xanaa dafa réer, wala discours boobu da leen koo jaralatul, wala discours boobu dañ ko doon def pour peeg étudiants yi. Lu mat a bàyyi xel la. Seen conférence de presse bii ñu def.
Ni baal ma ma lire ko: Macky Sall est un président qui ne communique que pour des détails n'ayant aucun impact sur le quotidien des Sénégalais. Il ne s'adresse jamais au peuple lorsqu'il y a mort de migrants clandestins. Mi ngi noonu, surtout li jëm ci wàllu matraque d'étudiants.
Gis nga lii, man dama koy gis. Gis nga vaar yi, waxuma dafa commencé, mais dafa ëpp.
Dafa bëri, waaw, mi ngi bëgg bëri de moom.
dafa ëpp, Jéggi dayoo. Te gis nga gor, alxurru xurrun maa lam yatakallam. Gor goor na Goor na ci jàmmam ak léppam li fi ak àdduwul.
ca waxam.
Bu àddoo doon gor pire wala mu doon traître. Dégg nga baax li ma Doon gor pire wala mu doon traître.
Maa ngi dégg baax.
Démb mënoo taxaw di kaas lii ak di yuuxu lii, tey nga ñëw loolu am, ngay wëlbatiku di wane ni lii kat dafa mel ne lu bees la fi, ak di tuumaal ay dëkk ak di tuumaal ay opposition. Gis nga jàmbat tilim ji, jàmbat tilim ji, xam nga lu koy faj?
Koy faj.
Ñeme fete, am saabu te ñeme fete. Ñun dañ leen a jox saabu ak ndox.
Dégg wolof, waaw.
Ñu jàmbat tilim tilim ju fi nekkoon, nañ ko faj, nañ ko fete. Dañuy fete, dañ leen a sant pour ñu fete. Fi mu ne sant ñu leen ñuy tambaambaalu di dugg ci biir Sénégal, lu nekk ñu koy wax di wuti leneen.
Ñoom ñu ngi doon
Li ñu leen sant mooy nañu fete d'abord.
Ñoom ñu ngi doon Ñu ngi doon campagne ñoom.
Yaa premier sumbu. Baal ma ma ñëw. Yaa premier sumbu, deuxième sumbu, troisième sumbu. Mais Abdallah, mënuma la jox premier sumbu, jox la saabu, jox la eau de javel, jox la bleu, jox la weexal, Jox lay kepp ak yépp.
jox lay kepp.
Naaj wi ne fàng, Yàlla feeñalu naaj, nga war a dem fete premier sumbu.
Naan réer.
Wala nga xayi yére yi ba pare dugal ci premier sumb, fete ko, doo door deuxième sumb, nga toog fi ci premier sumb naan c'est-à-dire suñ ma joxee lii, suñ ma nangam ak nangam ak yu kenn xamul.
Yére yi mu fekk daa tilim.
Mënuñu dëkk ci yére yi mu fekk dafa tilim. Da ngay sëgg sumb.
Ba nga wuti yeneen yére rek.
Waaw, wala nga wut ku la dimbale sumb. Boo mënul sumb, nga jox keneen mu sumb. Li ñuy bañ a dégg looloo fi nekk. Doyal nañ sëkk ci ŋàññ gi, doyal nañ sëkk ci xalab gi, doyal nañ sëkk ci wax di yoo xamante ni kenn xamul ilaa ajali musamma la jëm wala leneen. Yow bu fekkee ni opposition la, wax dëgg Yàlla, opposition bi ña nga ca lañ nekk. Bàyyi lañ ca lañ nekk, yow yaa ngi ci li nga nekk. Li gaa ñi di jël aaya ba di ko dend, lakum diinukum waliya diin.
Waliya diin.
Continuer ce chemin te nga bàyyi leen ñoom, parce que tànc nga leen, wax nga ba Yàlla ànd ak yow jox la.
Jox la.
Léegi ñoom ñu nangu ne Yàlla jox na la, ñu rangé wu. Léegi ay xale yu ndaw la ñuy jël, ñoom ñoo lay bousculer ci réseaux sociaux yi, ba tax léegi saa yoo xëyee gor ya nga xamante ni démb nangu wuñu woon sa lii, tey bi la ko Yàlla joxe ñu wëlbati ko nangoo rangé wu. Gor yooyu du ñu sëqat, du ñu génn. Nga ne bu ñu sëqatee ma wax leen seen pàqu maam. Waruñu génn dem defi tournée.
Wala ay politiciens wala daa am ñu nekk seen ginnaaw di leen yebal.
Waruñu génn dem Waruñu génn Waruñu génn dem defi tournée, waruñu génn wax. Suñu génnee nga sëkkatal leen ne waaw, waruñu génn, waaw, ña nga fële.
Daa am ñu leen yebal, daa am ñu leen yebal la ñuy wax sax. Nee na keroog ci meeting am bi daa am ay ñoo xam ne ñu ngi ci opposition bi ñooy yebal xale yi, ñoo leen influencé.
Loolu moom réseaux sociaux yi laa am ñoo amee tontu ba.
Te déggaat nañ démb ku mel ne Bamba Cissé ni mu waxee tamit.
Loolu moom ala kulli xaalin réseaux sociaux man du ma ni ni ko dégg ma naan Imam Bamba sax, mën naa ko tuddee Imam Bamba, du ma ni ministre de l'Intérieur, du ma ni kenn.
Conférence
Dama ni d'une manière générale dañoo laaj ñu jox leen yëre yi tilim na, yëre yi Sénégal yi tilim na, bëgg-bëgg yi bëri na, soxla yi bëri na. Ñu laaj ñu jox leen ndox mu doy sëkk, jox leen saabu, jox leen omo. Bu leen neexee sax ñu xooj yëre yi ba mu xaw a yàbbi, ñu soog ko fete. Jox leen nag ñetti sumb. Sumb bu njëkk bi mooy présidentiel, ñu jox leen ko ba mu doy sëkk. Deuxième sumb bi mooy législature, ñu jox leen ko ba mu doy sëkk. Waaw, lu ñuy xaar troisième sumb di ca jéem a def ay calcul? Calcul yooyu mooy yàqal koo gis ci àdduna, parce que la muy jur ëllëg doo xam lu tax. Te Yàlla bu la joxee da ngay góorgóorlu ci lim la jox ba loola boog ñu am ci yaakaar wala mu sotti.
Su ko defee nga soog a yóotu leneen. Mais tey di jàpp ay étudiants yoo xamante ni seeni bourse la ñuy laaj. Man bi ma déggee ministre bi di génn démb ne yore luñ leen benn bourse, man jaaxal na ma. Kon lu xew?
C'est
Lu tax ñu yore luñ leen benn bourse? Lu tere ñu teel koo wax?
Ñoom dañoo indi ay mesures yu bëgg a dindi rappel liñ bëgg a
Beneen bi ci des, beneen bi ci des, le PM dem na biir université la fois passée, su ma juumul, balaa muy dem Maroc. Dem na toog ak ñoom, wax ak ñoom. Mais lu tere ba mu génnee mu communiqué ne ñii kat yore luñ leen benn bourse? Su ko defee askan wi xam ni ñoom ñooy wut wala ñuy laaj loo xamante ni du seen droit, wala yore lu ñu. Mais xaar ba mort d'homme am, un étudiant dee, xaar ba ñu blessé ay centaines de personnes moo xam ñu jóge ci takk der gi wala ñu jóge ci biir nu ñu koy tuddee ci étudiants yi, ngay soog a taxaw naan way yore luñ benn étudiant bourse. Waaw, lu fi jar kon yii yëpp, lu fi jar jël ay policiers di dugal ci biir ak yeneen ak yeneen ak yeneen? Man jaaxal na ma trop. Yore luñ leen dara, gaa ñi dem di grève, ñuy négocier ak ñoom ba wëlbatiku lii de am, ba ñuy jël ay policiers di dugal ci biir ba bakkan di fa des.
Ba jàpp si ñoom 105.
Ah, man jaaxal na ma. Kan moo wax dëgg?
Loolu ñëpp li laajte.
Ñu ngi déglu nag.
Waaw.
Ñu ngi déglu ba fu wànnante mu jékki ba tamit. Mais nag man jàppoon naa ni conférence de presse bi am na solo trop, waaye moment bi mu nekkee man Ah, jàpp naa ni doon jéem a dëfal xale yi, seet nu ñuy régler seeni problème, seet nu ñuy waxee ak ñoom, ak kii nga xamante ni ñu respecté bakkanam, bakkanam génn na.
Baaxul.
Ñu bàyyi ba loolu passé, ba ñu def autopsie bi, ba ñu yóbbu ko, ba denc ko, ba ranger affaire, ñu soog a toog expliquer nit ñi. Mais moment bii ñu génn, ah, état moo xam lu tax mu génn. Peut-être am na yu doon yu ma amul man.
Léegi Est-ce que jotuñ ñu réformer, xoolaat tamit daara yi, mënuñ nguur gu ñëw yóbbaale bakkan?
Loolu moom man wax naa ko fii ci sa plateau.
Waaw.
Nee naa leen ngay jàng, man xam nga su may wax léegi ñenn ñi dañuy yaakaar ni lenn la. Mais nee naa la fii laa la ko wax ne la Abdallah Nee naa la Abdallah un.
Li ngay wax yëpp dañ ko gis. Ngóor jigéen yeeg bi ñu ci
Waxuma ngóor, waxuma un, dama ni la woon ci affaire enseignement bi nii. État mënul xëy nga judd am 6 ans wala 7 ans, ñu dugal la école. Bu ñu la dugalee école, doo fay, doo dañ lay jox fourniture gratuite. État géré loolu ba nga am ci sa certificat, état géré la ba nga am ci sa entrée en sixième, nga dem dugg sixième, état géré la ba nga am BFEM, nga dugg BFEM, génn BFEM, état géré la nga dugg premier, seconde, terminale, nga am sa baccalauréat, état di la yor, doo fay dara. Ah, foofa nag état dafa waroon a lijjanti nu mu fa yemee.
Du ñëpp a war a dem université.
Dafa waroon a lijjanti nu mu fa yemee. Ñoom bi ñu leen falee, bi ñu ñëwee, dafa waroon a bokk ci li nga xamante ni dana bokk ci seen campagne, mooy ni université bii ni ñu ko gisee nii, bu ñu ñëwee danañ ko changer, wala balaa ñu koy changer, proposition yi lañ leen di defal. Bu fekkee ni solution livre ba indi na ko, man maa ko liirul, waaye bu ko indiwul, tooñ nañ askan wi.
Livre ba kay gars yi ko koy laajte léegi.
Tooñ nañ askan wi.
Imaam, ñu dem, temps bi jeex jeex.
Yaa ngi dégg?
Ñu jeexale.
Maa ngi ñëw, lu am solo la, lu am solo laa lay wax ni. Léegi nag fan la ñu jëm?
Tuuti may ma ko rek, waaw.
Jóge nañu ci cycle secondaire dem ci cycle universitaire, nga wëlbatiku inscrire ab étudiant ba pare, wëlbatiku di ko jox 40 000, dem di ko jox añ ak reer ak ndékki 125 wala 250 francs, 75 ndékki, loo xamante ni wóor na la ni kër baayam nga mu jóge amu ko.
Amu ko fa.
Ban réew la am?
Doy na war. Imaam, ñu ngi waajal xadra bi.
Nañ ma wax ban réew la am. Ba du temps bi dafay bëgg.
Jeex na kay tàkk sax.
Waaw, ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Ni ñu waxee li xew rek la ñu waxee ak actualité yi.
Am na solo.
Waaye jot jaadu na, jot na ñu taxaw taxawaay boo xamante ni yii nga ma fi laaj yëpp, ñoo ko dige woon te dige bor la.
Digge bor la.
Waaw, beneen bi ci des mooy li ñu dëgmal, muy xadaratu juma boo xamante ni ña ngi koy defee ca stade ba fële. Mu nekkoon cantaane yi Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin.
Al Amin.
Moo waxoon ni suñu sañoon danañu lal mbalaanu xadara bu buntu palais. Alhamdulilahi rabbil alamin, mu ngi gën a yaatu, di gën a dem ba stade bi xajatuñ ci koñ lañ ko doon defee, koñu ni ñu koy tuddee ci Pikine.
Pikine.
Waaye dem nañ ba léegi xajatuñ fa. Fii may wax ak yow nii, incha Allahu, à partir de 16 heures ñu ngi dem gàttandu gan yi nar a ñëw, muy surafa yi, muy les xalifes généraux yi jóge Ci gox bu nekk xalifa cheikh.
Macha Allah.
Ak ñi ko teewal fees. Mu nekk loo xamante ni lii rek mën na indi, mën na régler problème mu Sénégal ci wàllu ñaan.
Macha Allah. Macha Allah.
Moo tax ñuy lancer appel état. Ci yii la war a gën a góorgóorlu. Ci yii la war a gën a góorgóorlu, moo xam diine jii la wala beneen diine bu mu mënti doon. Parce que lii bu fi jógee, fa Sénégal jëm xamuñu ko.
Yal na ci Yàlla musal.
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Am na solo.
Kon mu ngi noonu, ñu ngi ciy woo ñëpp.
Incha Allah.
À travers Sénégal 7. Di ko Di leen invité pour ñu ñëw couvrir ko.
Gars yi dinañ ñëw.
Beneen bi ci des, di ñaan kilifa gi, bu leen ko mayee ngeen mu préparer leen ba bu ngeen ñëwee, ñu mën leen a dalal. Ngeen tasaare ko, nit ñi di ko seetaan. Mu doon direct sax, parce que li mu lay jural moo ëpp li mu lay yàqal.
Macha Allah.
Yàlla nañu Yàlla fekkeloo àjjuma bii di ñëw la.
Amiin.
Ku añ rek wala ku xëy sax mën nga dem.
Mën nga fa sax
parce que am na ñoo xamante ni déjà dañuy fanaan.
Waaw, mën nga fa sax añi si.
Waaw, mën nga fa dem añi si. Danañu préparer gan ñi lu ñu leen di teeraleeg yooyu.
Macha Allah. Jërëjëf.
Mu nekk loo xamante ni luy jariñ Sénégal.
Am na solo.
Yàlla nañ ko fekkee tal. Sénégal doxe fa régler mbiru étudiants yi, doxe fa régler mbiru góor jigéen yi, ñu doxe ko nag régler ko une bonne fois. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Comme temps bi dafa
Shukran, jërëjëf yaa imam, waxtaan bi amoon na solo, neex na lool. Daanaka liñ naan li duuf si nag yi lépp xaj na ci cin li, xajandoowul ci cin li. Waaw, xajandoowul ci cin li. Loolu moo ñu dab rek, mais buñ sañoon gën koo xóotal, mais yoon yemul ci benn. En tout cas namoon nañ lool, di la jaajëfal bu baax a baax, di ñaan Yàlla suñu Borom defal ñu tawfeex ak topp. Mi ngoog, jaa ngeen jëf mbokki internet Sénégal 7 TV, jërëjëf tuuti, jégalu ci xabaabal bi. Woy leen di ànd ak suñu programme, toujours dañ leen di jox li nga xamante ni moom moo leen di bégal. Nous vous servons avec un immense plaisir. Merci beaucoup à tous et à tous. Prochaine fois.